Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Acca, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp ci Univers Info TV. Gis ngeen ni depuis démb ba tey ñu wax xibaar bi nga xam moom moo am fii ci Kër Massar ak li ko wër, ndax démb ba tey ñu ngi nemmeeku ay taw yoo xamante ni mu ngi am partout fii ci Sénégal, rawatina fii nga xamante ni moom mooy ci Kër Massar. Quartier bi ñu nekk nag, gis ngeen ni ni mu mel ci ndox mi. Ah, ndox mi jël na lépp, mën nañ ni jël na lépp, ndax boo xoolee oto yi nga xamante ni sax am nañu benn taxawaay bi, gis nga ndox mi dem na ba xaw leen muur tellement que ndox mi dafa bari. Gis nga tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii comme dëkkandoo yeeg ñi nga xam ñoom ñooy borom kër yi, ñoom ñëpp ñu ngi ci mbedd mi, ndax amuñu fenn foo xamante ni war nañ fa mën a dem comme wallu. Mais ñu taseeg benn paa boo xamante ni père de famille la, ñu fekk ko fii ci buntu kër gi, bëgg waxtaan ak moom rek ci li nga xamante ne moom moo xew ni ki démb. Papa, nuyu nañu la.
Ñu ngi lay fay. Abdou Karim Sall, retraité de la Sénélec. Ñun daal, depuis 1 heure du matin ba léegi, non, du 1 heure du matin sax, parce que 7 heures démb ci ngoon la taw bi commencé nii. Amuñu kenn ku ñu secourir. Ah, ministre bi ngi soog a ñëw léegi fii, léegi lañ ko fi gis. Ah, peut-être que ñu am solution, mais c'est au niveau de Mbao, foofu la ñu jëlee canal bi ñu fatt ko. Donc suñu fii, suñu néeg yëpp fees na à un niveau boo xam ne c'est défavorable, défavorable, je te jure. Mënuñu dugg suñu néeg yi, ndekkiwuñu, defuñu dara, mënuñu dugg ci kër gi. Boo duggee sax ndox mi dugg. Daaw aussi c'était la même chose. Daaw moo xaw a tane tuuti, mais daaw jéeg, daaw bi topp encore, yëpp ndox mi ni la mel nii. Te bii moo gën a pire sax, te defar nañ ko ba pare. Ñu ne ils ont dépensé des milliards. Le ministre est passé année bële passé, c'est la même chose. Ñun kii xalaatuñu woon lii sax. Defoon nañ ne fii tali lañ fi jaarale benn canal, mais ça ne marche pas, y a rien qui marche ici. Sonn nañu torop. Depuis ce matin kenn sangul, kenn deful dara. Suñu lal yi dafa inondé. Lal laa wax de, lal nga toog ak hauteur bi mu am dafa inondé. Néegi mënuñu, amul benn néeg, añ sax mënuñu ko togg. C'est vraiment sonn nañu quoi, sonn nañu Kër Massar trop trop. Kuñ si mën a dimbali, ministre bi ñëw na fi léegi, Yàlla na ko yëgle président, mu xam ne fii mu ñëwoon di def bi mu élection yi ñëw, ñëwoon na fi, gis na fii ni mu meloon. Président Macky Sall, la même chose, ñëw na fi, mais bi mu fi ñëw fële la arrêté ci pont bi, wax li muy wax, dem yoonam. Defal ñu fi préfet. Le préfet là, on le voit même pas, gisuñu kenn. Waaw, barke démb la ñu fel délégué. Ah, ñu ngi seet ndax Yàlla dinañ mën a defal démarche yi ñu jàppaleñ ci affaire. Métti na de, métti na trop. Waaw, ñu ngi nii en face église Kër Massar Camille Basse, foofu la ñu nekk. Ndox mi yëpp jël na ko, lieu de culte. Suñu bos ñun waxuñu ko, suñu bos moom ndox mi jël na ko complètement, parce que fii ba tali bu xonk bi yëpp kenn amul foo jaar, personne. Am na ñoo xam ne mun ñu génn sax dem jëndi lu ñu lekk ba petit déjeuner si suba ak léegi. Waaw, si suba ak léegi, c'est vraiment, c'est atroce. Metti na torop, metti na torop. Te lii xamuñu kañ la fi jóge, franchement parler. Ayca.
Ba tey ngeen gis li nga xamante ne moom moo am fii ci Kër Massar. Gis ngeen ndox mi ni mu def kër yi, gis ngeen ni mu def secteur bi ñu nekk fii ci Kër Massar. Gis ngeen kër gi fii, fu ngeen dugg rek ndox la, fu ngeen dugg ndox la, tellement que ndox mi bari na lool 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 lool. Gis ngeen benn voisin lañu moo ñu may ñu dugg fii ci këram pour mën a wan ñi nga xamante ne ñoom ñooy sénégalais ak autorités yi li xew fii nga xamante ne moom moo ci Kër Massar. Gis ngeen chambre à coucher moo nekk nii, fauteuil yaa ngi noonu, ah, matelas baa ngi noonu, salle de bain bi. Gis nga fu ngeen tourné rek ndox la. Amuñu kenn koo xamante ne war na mun a ñëw pour épauler leen ci li nga xamante ni tey dal na leen, ndax ni ki démb ba tey gis ngeen ni ndox mi arrêté wul, mu ngi bàyyeekoo boobu ba tey di wàcc, te météo mi ngi annoncé ba tey ni ndox mi mun na wàcc ni ki ci tay bi ba tey. Gis ngeen cour baa ngi nii, xool leen gaz yi, gis ngeen gaz yaa ngi noonu.
Lépp rek ci inondation bi. Te bu ngeen xoolee sax lii wóorul, ndax boo xoolee courant ak ndox moom ànduñu. Gis ngeen congélateur bi, waaw, heureusement ba coupé nañu courant bi. Ah, ndeysaan. Ah, gis ngeen ko nii, gis ngeen ko nii. Lii tamit néeg la. Ah, mais fépp rek ndox la. Ñun ku ñu xam tuuti xam ni sax gàttuñu, waaye ndox mi dem na ba romb suñu oom yi. Ah, gis ngeen ko sànq, ñu ngi ñuy wax ay wax yu daw yaram. Gis nga ci démb ba léegi ñoom nelawuñu, démb ba léegi mënuñu sax préparer li nga xamante ni moom mooy petit déjeuner bi di ndékki, taluñu ko sax tellement que ndox mi bari na fi loolu. Ah, gis ngeen ko, gis ngeen ba tey ci biir kër gi la. Mais nag xam naa autorités yi dinañ ci jël ay matuwaay, ndax tamit lii salon baa nekk nii, waaw. Ndeysaan, gis ngeen ko nii. Waay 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 waay, oh, ñu ngi leen di masawaat bu baax a baax a baax. Gis ngeen ko, kër gaa nekk nii, waaw. Xëy na autorités yeeg ñi nga xamante ne am nañ ci part de responsabilité pour war.
Sama client bi fële laay toog. Xoolal fële fële nii ko. Ah, foofu laay toog.
Oh.
Fekkee moom bëggee nelaw, foofu laay nekk. Ah, na ngeen.
Gis ngeen ko, gis ngeen li nga xamante ne moom la ñu nemmeeku ci biir kër gi. Ndox mi bari na lool, fu ngeen tourné rek ndox ngay gis. Ah, gis ngeen mbedd bi, gis ngeen mbedd bi. Fii mooy ci église bi nekk ci Kër Massar. Ah, ndox mi moom waabale na ko, ndox bi jël na lépp. Ah, te bu ngeen xoolee fii ba fële, ah, bu ngeen xoolee fii ba fële ndox la, tellement que sonn nañu. Ah, mais ni ki sànq xamal nañu ni ministre bi yegsi na fi. Xamaguñu nag exactement lan la wax comme information, lan la wax comme disposition boo xam ne jël na ko wala boog jël nañu ko ñoom ñi nga xamante ñoom ñoo ŋànk réew mi. Waaye ak lu ci mënti am rek, ak lu ci mënti am rek, dinañu xam loolu. Ah, ndax am na suñu benn correspondant boo xamante ni moom moo ñu jiitu si. Waaw, jël na image yi fii ak si ay simili yu ndaw. Incha Allah dinañu envoyé image yooyu ñu dugal ko. Yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg a xam li fi xew exactement, ñu dëgtal leen ko ci sunu page Univers Info TV. Gis ngeen ñii ñëpp ay dëkkandoo lañ. Gis ngeen ñii ñëpp ñi ngi kii seen i bagages yi tellement que ndox mi dafa bari. Sunu yaay yi, ah, ñoom ñëpp ñu leen di masawu. Ah, ay def nañu seen toile. Fall, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, maa ngi si jàmm bu baax. Waaw, maa ngi tudd Madi Ndiaye.
Nan ngeen dundee ndox mi?
Waaw, metti na trop moom franchement, xam nga, parce que fogee wuñ ko woon, dafa bette, lu bette la trop, xaaruñu ko woon tamit, xaaruñu ko woon.
Lii bi ngeen demee ba gis ndox mi, am ngeen ñenn ñoo xamante ni ñëw nañ pour jëm leen wàllu si?
Waaw, ministre bi léegi la fi jóge. D'ailleurs maa doon wax ak moom léegi, Cheikh Ahmed Tidiane ñëw na fi léegi. Gars yi dañ ko expliquer situation, mu ne day dem mbaaw bi xoolaat foofu noonu, parce que foofu lañ wax, à ce qu'il paraît foofu lañ fattu quoi, ba ndox bi mënul évacuer. Waaw, loolu lañ si jot a am. Dégg na waay.
Man bi ma fi ñëwee fii moom, man lii ma gis fii.
Ñoo ko gisandoo, xam nga fii mooy Kami Baas, fees na dell.
Waaye lii tiis na ma lool. Yàlla xam na gis ngeen lii.
Fii mooy Kami Baas quoi. Après UCAD moo nekk si ginnaaw, man fa laa dëkk, mais foofu yëpp doo fa fees, foofu yëpp.
Dafa dem ba muur oto yi nekk.
Dafa dem ba muur oto yi. Ku fi yor oto bu gàtt moom da ngay am problème.
Man dootuma am pied de.
Garaawul garaaw, si job bi la bokk, si liggéey bi la bokk.
Non.
Yaa koy dugal, ñaan Yàlla, xam nga, gouvernement bi jot si quoi, parce que ñun ñoo ko votel tamit, xam nga, ñun ñoo ko votel. Mais lii moom franchement kenn xaaru ko woon. Ak tali bi, gars yi defar nañ assainissement, mais xamuñu nan la demee noonu, xamuñu ay salte ñoo si dugg, xamuñu lan la, waaw.
Yéen côté bi mooy seen secteur?
Waaw, côté bi mooy suñu secteur. Fii yëpp suñu secteur la, fii yëpp ba si biir gaala yi, ba si néeg yi, salon yi, lépp dañoo dem ba xam nga kenn génnatul, kenn waxatul, doo gis sax ku taxaw di vidéo, parce que dañ ko miis quoi, dañ ko tàmm, tàmm nañ ko dund.
Noonu la demee.
Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.